Origine ndog yi moo ngi jóge ci Serigne Touba ci boppam, moo woolu Cheikh Ibra Fall fekk ñuy séentu weeru koor. Wax nañ ni Cheikh Ibra Fall ànd nag Baye Massamba Ndiaye Waqi, Baye Modou Gueye Maaro, sëñ Ndiaye Roqeya di maami kee toog ak sëñ Yaaram Mbay, ñëw wuyu si sëñ Touba. Sëñ Touba dalal ko ak ñi mu àndal, ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay séentu ay gan, yooyu gan bëgg naa nga toggal leen ay reer. Wax nañ ne mu ne ko tàllal sa loxo mu ñaanal la, mu tàllal loxo mu ñaanal ko. Dégg naa bi ñuy doxee ba jéggi raay bi ca kër Seex, génn kër gu mag di dugg kër Seex, tàngoor gi wàcc mu giif, daal di laaj sëñ Yaaram Mbay. Yaaram Mbay mu ne ko Fall, mu ne ko ku tedd ki li mu doon wax jàppati nga ko? Mu ne ko ah kay Fall, jàpp nañ ko de. Mu ne ko lu mu wax? Nee na day sént ay gan, te yooyu gan la bëgg ko leen toggal ay reer. Mu ni doom, xam ngeen lu sëñ Bambay waxa? Ñu ne ah déedéet Fall Njag. Mu ni sëñ Tuubaa kat dafay junj, waaye ab junjam ku dul man Ibra Fall dégguloo ko. Sëñ Tuubaa de ay ndogu la may toggaloo, waaye ndogu yi may toggaloo de mu jëm ci këram ma koy toggee sama kër gi, mu jëm sama kër sëñ Bamba gi, ku ma ci jox lu tollook tànk ma defal la ci defar gu dootul yàqu, boo faatoo ma tàbbal la àjjana. Kon origine ndogu yi foofu la jógee. Ndogu nag ñoo ngi ko njëkk toggee ci kër Njaareem bi Cheikh Ibra jógee Touba Thiès 1916 ñëw Njaareem. Sëñ Touba woolu ko di ko toggaloo ay ndogu. Cheikh Ibra di toggee ndogu yi kër Cheikh di ko yóbbu kër gu mag, mu toll ci 12 bool akub suppeeram, fa lañ tàmbalee ndogu yi. Liggéey bii dox nag ci nekkub Cheikh Ibra Fall ak nekkub sëñ Touba, ba sëñ Touba mi nga xamee ne moo waraloon loolee mu jiitu dem ci àjjana yi sama borom yi. Cheikh Ibra Fall ñëw yeesal liggéey bi sëñ Modou Moussa Mbacké diiru 3 at. Cheikh Ibra Fall jiitu dem àjjana, sëñ Modou Moussa Fall da jël ko. Noonu lañ ko toppantee ba ci sëñ Abdou Sakkour Fall. Bi sëñ Abdou Sakkour demee ci àjjana yi ji gën a kawe nag, Yàlla dogal sëriñ Modou Aminta Fall mi njëkk toog ci sëtu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridini ñëw jël ko togg ndogu lu tollook 21 at, ñaan sama borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Ki toog nag nga xamee ne moom la ñuy wax ci turam, muy borom kër gii ñu tuddee ko Cheikh Ibra Fall, mu wuutu Cheikh Ibra Fall, mu jël liggéey bi. Waaye toogaay sëñ Cheikh jëmb gi dafa mel ne ndogu sëñ Bamba yi, sëñ bi defaat na ci li tubaab di wax rénovation, yeesal na ci, def ci loo xamee ni mel na ni kat wuute naag la jëkkoon, waaye la jëkkoon mooy dëgg tax li mujj di dëgg. Sëñ bi def ci jéego joo xamee ne àdduna gépp teg nañ seen bët. Kumte ni ma la ko mën a waxee mooy fabuwaat. Def nañ ko ci bis bu njëkk bi, ñu ne moom tey la ñuy door a tàmbali. Kenn ku ci nekk li nga xamee ne moom nga doon def da nga koy yokk ba sa doole fa mu yem rek. Ñu daal di bàyyi bu kumte gi jàll, ñu daal di jëlaat ba 15 fan, 11 fan, ñu daal di defaat kumte, mooy fabuwaat. Mbooleem lañ daan def rek daan ko, ku man fukkam da nga def fukk, ku man 20 da nga def 20. Da ngay seen fintoon ni bu dul kumte ñaari oto moo fi jógee, camion bi jëm Njaareem ak camion bi jëm Touba. Camion bi jëm Njaareem gis nga, camion bi jëm Touba gis nga, waaye bu dee kumte nag li fi taxaw ci biti dana ëpp juróomi bis mbaa juróom benn juróomi camion, ñu séddale leen, ñi jëm Njaareem, ñi jëm kumte. Bagage yi dana bari bari waaye woo xamee ni daanaka buñ fi dee yegg si sax léeg-léeg 9 heures dana jot ngir bagage yi bari. Waaye loolu pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall ak bëgg ak gëm sëñ Touba gi ñu gëm sëñ Touba, xamuñu amuñu lu dul weer wi, gëmuñu lu dul liggéeyal sëñ Touba, tax na ci biir liggéeyu koor gi am na ci 4 fan yoo xamee ne daanaka mooy kumte. Boobaa dañuy yeesal kenn ku ne fabuwaat kilifa gi nga xamee ne tey jii ñi ko composé ndog yi mooy rakki sëriñ bi ak doomi sëriñ bi ak taalibe yi mag yi nga xamee ne seen maam ak sëriñ bi la woon. Ñooñee la ñu séddale liggéey bi, def ko ay nangami cin, ñooñee yor ko. Bu kumte jotee nag ñooñee ñooñ fi mu toll nii ñooy soññiwaat seen waa kër, ñenn kenn ku nekk yaa xam da ngay michu, yaa xam da ngay jënd ay carton canette, carton poisson, fabuwaat def liggéey woo xamee ne sëñ bi xolam dana ci sedd. Loolu bokk na ci lan mooy sababu kumte, waaw.
Mu mel ni gis nañ ci mbir mi niñ koy defee, maanaam fii si kër gi, ndax moo jiitu fépp te mooy fépp it barab yoo xamante ni sax fa la ñuy dugal xéwal yi bala moo dem, di sell ak sellaange goo xamante ne dañ ko siy séntu, ba si sax dañuy wax naan tubay jàmbur sax du fa dugg, maanaam si sell gi. Gis nañ ñu bëri ñuy roy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di toggee ndogu, waaye léeg-léeg ñu boole si yoo xamante ni lu mel ni ay dóoruy kuur ak ay summeekoog jëfandikoo yoo xamante ne xëy na miinu na ko si Baye Fall. Loolu lan mooy wuute gi wala ba xam?
Seydina Leen laaj bi nga ma laaj, laaj bu jara laaj la. Fii dafa am loo xamee ne moo fi xew. Bu leen fàtte ni lépp Cheikh Ibra Fall ci kanamu sëñ Touba la ko defee woon, te sëñ Touba nangu na léppam. Ba tax na lépp loo xamee ni yaa ngi koy gis njabootu Cheikh Ibra Fall gi di ko def ci kër gi nga xamee ni lii sëñ Cheikh jëmb doon tey Cheikh Ibra Fall ko junjoon. Damay yegg ci taarix ba noppi doog laa leeral laaj bu mujj bi. Ku ñuy wax sëñ Ibrahima kan moo laaj Cheikh Ibra ne ko Fall, bu ñu demee ba noppi laa gis nu ñuy def. Mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Fall, mu ne ko boo demee ba noppi maa gis bu leen topp am ñal la. Bari na loo xamee ne nag léegi la xew, waaye am na loo xamee ne daal ci kër Cheikh Ibra, li dalee ci sëñ Modou Moustapha Fall ba ci sëñ Abdou Sakkoor Fall, sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba ci sëñ Modou Aminata Fall ba ci sëñ Cheikh jëmb nii, yooyee xewut fii ci kër gi nag. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant les bonnes volontés yi nga xamee ne ay jàmbaar leen, Cheikh Ibra lañu gëm, moom lañu yaakaar, moom lañu dayloo. Nga xamee ne liggéey bi bu tàmbalee yow dootoo yëg coono, ndax seen pas-pas ak seen bëgg ak li leen Cheikh Ibra jaral, ñu jël seen ñaq ak seen wërsëg ak seen doole di ko tàbbal. Sëriñ bi nee na moo ngi ñaanal sëriñam bu baax bi, yàlla na sama borom guddal fanam te defal ko wér. Di ñaanal njabootu sëñ Tuubaa gépp, sama borom defal leen fan wu gudd te ànd ak wér. Di ñaanal nag njabootu boppam gi, bu dee njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi mooy ay rakki boppam, ay doomi boppam ak taalibe yi mag yi nga xamee ni ñoom seen maam ak Cheikh Ibra Fall la woon. Sëriñ bi nee na moo ngi leen di ñaanal ñoom ñi ñëpp, képp kenn ku ne yaa xam loo bëgg, yàlla na la ko sama borom defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abu Rijal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bayu Gor. Mudu Mustafa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Tarafal. Mustafa Yàlla dal faal nga yëngu. Abu Rijal. Mustafa Yàlla dal faal nga yëngu.
Liggéey baa ngi nii, dañ laa bëgg leeral liggéey bi rek, ndax lii ngay gis lépp ci liggéey bi la toftaloo. Toftal yii nag lañ la bëgg leeral rek. Ñu fas ko yéene nag, ndax sëñ bii toog di sëñ Cheikh Jëmb Fall, nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall, moom day def na fi ñetti super yoo xam ni moo koy toggalu. Super yooyu nag ñett la. Soxna Ummi Fall nag moom moo ko jiite, moom mooy jëwriñ ji. Moom nag def na ñetti superam yi mu daan def, teg ci ñeenti booli xar, teg ci ñaari keesi pomme, teg ci ñaari keesi orange, teg ci ñaari keesi banaana, teg ci ñetti dàmbu mango, teg ci ñetti keesi ananas, benn keesi tàndarma, benn keesu rani, ñaari keesi boisson quench, ñetti cartonu ndox ak benn kilo guro. Soxna Awa Jaañ it moom it ci sëriñ bi la, moom it def na ñaari boolam yi mu daan def ba noppi teg ci ñetti booli xar yu mu suy, ñaari dàmmi mango, ñaari keesi ananas, benn keesi pomme, benn keesu orange, benn keesu banana, 9 keesi boisson al wahab, ñetti keesi boisson canette, Ñetti kees yi boisson Quench yu grand modèle, ñetti butéelu ndox yu mag yu 10 litres, ñetti xaal ak benn keesu tàndarma. Soxna Sooda Wadd it moom it ci sëriñ bi la, moom it defar na ñaari bool yi mu daan def, ñaari boolam yi mu daan defar muy yor ñeenti bool la daan defar. Teg na ci nag gorosu kanet ak 12 ci sachet ndox mu neex. Soxna Faatu Bint Saar moom sëriñ boolam yi mu daan defar teg ci juróomi keesi xar, benn keesu pomme, benn keesu mango, benn keesu banaana, benn keesu orange.
Cheikh Jëmb Fall. Borom Tuuba Fall. Waaw Hamdi Mustafa.
Fall.
La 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 la.
Modou Fallou Fall.
La la la.
Cheikh Ibra Fall.
La.
والقبل حب أنفس تقود كبري إلى الجنان للبقاء والقبل من على الله بالقبول وجاد لي بأفضل السبيل وجمة البلايا واليبين ورأيتني نعم ربنا المعين ناجيته تناجي المحب ومن مناجاتي حويت ما أحب إلى أجاب الباقي بجاه المنتقى من يوافقني يلقى ما اتقى.
Yoon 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 yoon.
Fi sa sax te wér. Ba li nga yéene sëñ liggéeyal sëñ bi lépp roof la kàttanu biir biti man ba nga mën ko àggale. Waaw, woyof gi nga woyof mu gën a jaaxal ñi nga nekkal, taalibe gi nga laytaa mu gën a jaaxal ñi nga bare, waaye ni nga ko bëggee nag da nga ko amee noonu Mbàkke. Waaw, kon nag ñaanal lu nag. Jërëjëf Mbàkke. Waaw.
Waaw, cant gëm ñëw.
Nee na daa am cant ko ñëwoon Thiès. Nee na ba mu la séenee daa tiit, ndax daa fa ne daal kilifa gu toll nii lu law li waru koo yëkkati. Waaw, xat-xat ne, waaye dana baax de, dana baax de, dana baax loolu de.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu sell ci pàkk bu tedd bi di kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalifatu Cheikhul Khadim, ci yóneen ak ci jëfi ku màgg, ku set, ku sell di Cheikh Ibra, di Serigne Cheikh Jëmb. Mu dikkati nam daan dikke ci teraanga yi nga xam ne moo jëm ci bis wala weer wu màgg wii nii. Tey jii nag di bis bu njëkk bi ñu andi seeni barkeelu, seeni ndogu di ko jébbal Cheikhul Khadim nam ko daan defee, muy di jëfin woo xamee ni jëfin wu mat la, wu set la, wu sell la, waaye jëfin la woo xamee ni mi ngi jóge ci ku mat muy Cheikh Ibra, waaye jëm ci ku gën a mat di Cheikhul Khadim. Mu teg liggéey bu am solo boobi ci lenn ci njaboot gi, Serigne Moustapha mi nga xamee ni ñu bari xàmmee ko, xam ko itam ci tool bi, di jëwriñu ndogu ji ci fii ci kër ci Touba, ci kër Sidi Mokhtar Mbacké. Mu ñëw ànd koog mbooleem njaboot gi yëpp, ñuy di rafetlu ñoom seen doxin, seenu taxawaay, seenu nekkiin, seenu melokaan. Firndeel na, leeral na, jëmmal na ki nu yónni, ndax ndab munta seeb lu dul la mu def. Ñoom ñii nag taxawaay bi, melokaan yi nga xamee ni jikkoy démb ja ak barki démb ja jooji mooy li feeñaat tey, nga xam ne lépp Serigne Touba da cee feeñ, lépp Cheikh Ibra da cee feeñ, muy di melokaan woo xamee ne xañ na sax du kiimaan, ndax ku bokk ci Cheikhul Khadim, ku bokk ci Cheikh Ibra, mu amoon beneen melokaan dib safaan, xañ na loolu mooy kiimaan ci ñun. Waaye jikko ju set, ju sell, ku baax, doxiin wa nga xamee ne buy dox da nga xamee Cheikh Ibra ngi nii, jëmi waxiin wa, jëfiin wa, melokaan wa nga xamee ni kooku mooy kiy jàngale ak taalibe. Loolu feeñ na ci Serigne Cheikh Jëmb, waaye feeñ na itam ci njabootam gii. Loolu nag sëñ bi gis ko ba xam ko, ba tax na saa bu nu ñëwee da leen di jox seen gëdd, jox leen seen wàccuwaay, ndax day xam ni Cheikh Ibra moo ñëw, dikk na fi mu war a ñëw, di kërug boppam. Loolu moo tax sëriñ bi sàng dugg naa ca biir ànd ak sëriñ Moustapha, ñu dem fekk sëriñ bi, donte itam tab jëna ba munta génn, waaye bu Cheikh Ibra ñëwee rek soxla Cheikhul Khadim, dara wurta dox diggante boobu. Ba tax na la muy xat-xat lépp, kon mën na ma wax ne Cheikh Ibra dem na gis na Cheikhul Khadim ci kaw suuf, dem wax ak moom, jottali ko ak hadiya yi nga xamee ni lenn la ci addi yi ñuy gis nii, mu jébbal ko sëñ bi ca biir, wax ay wax ak i cant yu jóge ci sëriñ ba, waaye sëriñ bi itam daal di koy tontu, yónnee waat ay cant itam ci sëriñ ba. Di waxin wax boo xamee ni ñoom ñaar xañ ci zahir, bu amee benn bis buñ gisewut ci zahir itam, mën naa la wax ne la du ñu tàggoo ñoom ci bàttin. Saa su ne ñi ngi gisante, saa su ne la kenn ku nekk séq ak moroomam. Cheikh Ibra li ko war ci sëñ Touba ak sëñ Touba itam li mu war a def ci Cheikh Ibra, Ñoom ñaar umpante wuñ ci loolu. Ba loolu leeral na ko léegi, dégg naa loolu léegi ci kàddu yi nga xamee ni moom la sëriñ wax sëñ Moustapha mii. Kon daal di wax ne weer la wu màgg, weer la wu tedd, borom weer wi nag ñëw na, ndax sëñ Bamba moo ko joxoon ndigal ci weer wii nii. Te nit nag bu fekkee da nga nitee, nit ak jëfam, nit ak bisam, nit ak soxlaam, waroo ko ko xeebal ci lenn, ku ko war a jàppal fonkal ko ko. Loolu moo tax nag sëriñ bi xam loolu, fonkal ko loolu, jàppal ko loolu itam, won ne ko nag lii daal neex na ma, jëfa nga ndigal itam, yaa fi nekkal Cheikh Ibra, waaye maa fi nekkal Sëriñ Touba itam. Tey kilifa yi ñoom ñëpp sant nañ, bëgg nañ ndax jëfin wi ak melokaan wi ak doxin wi. Waaw, kon daal loolu xaj na lañ mën a waxagun cib tàmbali. Sëriñ bi daal sant na, mi ngi leen di ñaanal, gis na itam seen liggéey bi yëpp. Nee na daal incha allah nam ko daan defee dana leen ko tegal ci loxol Cheikhul Khadim mi tax ngeen di jëf. Ànd ak itam di leen ñaanal suñu borom yokku fan wi, yokku wërsëg wi, ba ngeen gën a mën a liggéey Cheikhul Khadim. Ñaanal leen di akuk yokku, akuk yegg, ba du ngeen am bennum ndog ci barkeb Cheikhul Khadim, waaye ci barkeb Cheikh Ibra. Ñoo ngi sant nag di jégalu ci kàddu lépp lu ci ab jamaj. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullah.